Waa cadre. Cadre tàngaay bii.
Ah, baax na.
Ah.
Aji Maas.
Yàlla def jàmm.
Aji Maas, yow moom gisuma nit ku la gën a set ci àdduna.
Ah, man noonu laa mel, waaye yow it kenn du yow.
Ñii yow da ngaa set. Aji Maas bu taxawee. Non, moo tax ñi naan Aji Maas ñii dañoo neex.
Yoo, kenn du yow cadre, kenn du yow. Barke Seydina Muhammad. Waaye dama
Aji maa la gis nga xuloo, lan nga xewle?
Ah, tey de benn pa politicien xëy taf ma di ma wax Njaajaan Njaay. Moom laa demoon yóbbu cybercriminel.
Da ngay yóbbu cyber.
Falaa dem nii, falaa jóge nii léegi léegi.
Da ngay dem cyber. Mais boo demee ba pare bul direct yow ku la wax loo yow, parce que xam nga lu tax.
Waaw.
Acharnement bi dafa doy.
Wallaahi.
Parce que yow yaa gën a bëri ambiance ci àdduna, mais tamit da ngaa am say doom, dëgg la.
Wallaay.
Parce que am na loo xam ne rafetul.
Wallaay.
Ndax ku ci nekk da nga koy xool ci sa bopp, bu ñu jàppoon sa yaay naan ko sa yaay lii lii ak lii ak lii, da ngaa am doom.
Dëgg la de.
Mais tamit sonal ngeen Aji Maas. Bàyyi leen jàmm. Acharnement bi baaxul sax. Kii nit la.
Li baax. Xoolal Mouhamed sama doom, birki démb dafa amoon simb bu am Pikin, simb foogee ne yii. Nee na ñu topp simbkat ba naan ko Aji Maas, Aji Maas. Mu ni ma waaye yaay ñii réew nañ de. Mouhamed mu jàpp ñàmburam. Nitu Yàlla bi Yàlla yar. Non, c'est trop. Waaye duma ci boole wax. Dem naa porte ji ko plainte, lu ma yoon may ma jël.
Waaye lenn daal man laa lay conseil. Bopp ba ku la wax lu mu la war ta wax, demal nga porte jóg. Léegi gis nga cyber. Dañoo ubbil ñëpp yoon. Cyber bëgguñu kuy nekk ci internet bi di rayante ak a wax. Man bu doy weesoo ambiance, amul kenn koo xam ne damay xulloo ak yow. Bu la nit waxee lu mu la war ta wax, ko demal porte ko plainte, ñu taaj la, taaj ko, wax ko dëgg.
Dëgg la de.
Parce que lii dafa ëpp.
Dafa ëpp, c'est trop.
Film ne Aji Maas.
Waaw.
Ñu fay la say million ngay joué, ngay bëre ne Aji Maas. Ñu fay la ngay boxe ne Aji Maas. Kuy jaay sa noqos jarul nga ne Aji Maas. Te yéen Aji Maas a leen gën.
Wax dëgg Yàlla. Moom laa wax di.
Leen gën.
Ah, doo pare dàq leen. Xoolal sama forme bi ni mu jekkee cadre, gis nga ma démb.
Musuma gis loolu.
Ah.
Dama ko ci jaaxle.
Barke borom Touba Mbakke. Waaye cadre kenn gënu laa set.
Dama gis ngay wax damaa mer, mais bëgguma woon nga wax. Dee leen porter Aji Maas, wax ji dafa doy, dee leen porter plainte.
Noonu laay def, na sa xol sedd cadre.
Porter plainte parce que du yoon.
Cadre musuma gis lii fi mu ne cadre ma.
Yoo xam ne yabaate la.
Billaahi.
Yabaate la. Nit du yab nawleem.
Billaahi.
Aji Maas bu mu baax rek mbubbam mi oyof ba tax ngeen yab ko.
Dëgg la de.
Waxtaan wax dëgg si la, chaque jour ngeen topp ko Aji Maas. Aji Maas, man moom Aji Maas xam nga ñan laay jooy. Man ñi nekk Europe laay jooy, waaye yow nga nekk fii jàkkaarloog man ne ma danga may bundu xataal ci réew mi, loolu du am.
Dëgg la de.
Loolu
ñu nekk Europe moom mënuñoo ñëw, kuñ tooñ jar nañoo baal, ñooñu mënuñoo ñëw.
Mooy ku ñu ñëw.
Waaye ku ne fii Sénégal wax ma loo war ta wax nu mu si nañuy àtte. Barke Cheikh Abdoul Karim takkuraa ba dëgër.
Dëgg nag de, danga koy wax tous les habitants de Sénégal.
Devant tous les habitants. Te cadre ak a neex. Waaye cadre màggal gi di nga jekk de. La ilaha illallah.
Musuma gis loolu.
Non, billahi wallahi, bu demee Touba ñu xam ne kuy kànjaa mën a maafe. Ba pare cadre Yàlla xol rek lay fay. Man ba ma leeree ni mënuma tabax salle de bain te Yàlla may la nga tabax quatrième étage, dama laa nangul.
Su neex ak ñun.
Nekkil ba pare ma yenn wax ji ba nga pare. Waxal bismillah yegg.
Aji Maas moo ñëw suñu kër. Ñëw fekk ma sama kër yaay fi ma tabaxal sama yaay. Mu ñëw dugg ne cadre maa la nangul, ma ne ko, mu ne ma salle de bain sax tabaxu ma ko.
Ah,
nga jéem a def ñax tabax ko.
Wax dëgg Yàlla, wax naa dëgg di cadre. Dama koy tabax, xam nga ne indi fa Fatim mu toxu si waa lekkal ba pare man ma yeggalee la wax ji parce que fi ne bëgguma dara jot la. Waxal auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Xaali Na Aji Maas.
Ibnu Walid. Waxal xaali Ibnu Walid.
Xaali indi wali.
Ah kay, jeex na tàkk. Léegi nag bu ko defee waa mbooloo mi ñu leen di santati di leen gërëmati rek. Di wax ni Alaaji Maam Njaay Mbàkke tubaari kàlla màggal gi lu waay wax yow la ko waxal. Xale yi bëri nag ñi ngi laaj autorisation naan ndax day am garde rek lépp, ma ne ko day am garde parce que Maam Njaay nekkul n'importe qui ci réew mi. Màggalam gee du lu waay jox ñëw dugg ni saraax. Terewuñu kenn nag ndax bitu sëñ Seex sëñ Bamba Mbàkke bii nee naa ko moom moo ko ñor. Li ko dalee ginaar ba ci gëléem dina ko teg tubaarikàlla ci dal ba. Waaye tamit dafa am ñuy màggal si, am ñuy raas déem, doo comprendre. Waaye heureusement ba nga xamante ne nii biir néegi sax dafa am caméra, lu fa waay def feeñ. Moo tax ku ci nekk rek Defal jikko ju baax rek, daal di ñëw ci jàmm, fair play ni ñëpp. Na xam te ni macha Allah dara du fa jeex. Nañ ca Yàlla yóbbu ci bismillah rahman rahim, ñu jëlu si alhamdulilah rabbil alamin. Te wax yi tamit baal nañ ñëpp, ku mën a ñëw ñëwal. Maam amul ak kenn xaar ma Yàlla, man mii aw ma kenn xaar ma Yàlla, maam jàppul dara. Ku mën a ñëw ñëwal, ndax àdduna bi lu mu metti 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 metti, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Réeroo mën na am, xuloo mën na am, gañ yeeg yëpp, gañ yeeg jooy fay yeeg yëpp jaru ko. Gañ yi ñaawa ñaawa ñaaw gis naa ko, yooyu yëpp jaru ko. Gis nga àdduna bi dafa jeex, xol yee metti fi mu ne.
Dëgg la.
Barke borom Touba. Léegi nag bu ko Yàlla dogalee ci jàmm ak salaam, incha Allah taala, ñëpp nañ ñëw, fair play nañ woote. Billahi wallahi, fair play nañ woote. Parce que cadre li ma la wax rek a ci nekk, Yàlla mënu laa defal lii mu la defal, fayee la lii mu li jàngkat ba naan Serigne Touba lu ko mës a metti 18 safar fayal na ko ko. Waaye yow lu la mës a metti sa village yi, tubaarikàlla, ak ni la Yàlla def fay na ko. Kon tubaarikàlla, baal nga ñëpp, jéggal nga ñëpp, na ñëpp ñëw ñu def fair play, kafooree ko ambiance, àdduna jeex na. Te ñu xamante ni macha Allah, lenn moom mën naa ko sedd ci yow, mooy yoroo daray soxor, yoroo daray kiñaan, jàppaloo nit lu toll ni tarfatal ay nit ci lu bon. Te billaahi wallaahi, loo wax fàtte nga ko, loo def fàtte nga ko. Xol kese laa la bëggee. Man damay gis ngay def geste noble, moo tax bu ñaan ak taxaw naan Maam Ndiaye bu day bàyyi lamp yi tàkk mu doog a maye, yéen da ngeen dof. Maam Ndiaye li muy dundal ay nit ci par bis, ma xam ci dara, kenn xamul nu mu toll, te du ko doxee du ko waxee. Maam nee naa la, bu la neexoon nga ne sa yaay kese doy na la, sa bàjjan rek doy na la. Waaye ñaata nit yu yeewoo fu ne nag ci àddina laay wax, je précise encore très bien mes mots, nga leen di dimbali te Yàlla rek tax. Moo xam muy Tabaski, moo xam muy Korité, moo xam chaque jour nga leen di dundal te filmé woo ko, waxoo ko, doxee woo ko, waxee ko, ak ñi ci hôpital bi li nga ciy def. Birki Démo Ndiaye def nga geste bu nga xamante ne nii ba ci birki Démo Ndiaye fàllu moom moo ci yam. Moo tax na ñuy wax lu baax yi tey nëbb yu bon yi.
Dëgg la.
Billaahi, ndax cant ak wanewu, cant day nduroog wanewu. Billaahi, wanewuwul dani. Ku Yàlla nag defal lim la defal, bu la neexee wane lim la defal. Barke borom Touba. Waaye kii gisuma ku ko gën xol ci àddina, gisuma ku ko gën a mën a def lu baax. Moo tax cadre dama lay ñaan, fii nga teg sa tànk foofu la. Gis sa no sense, bul tontu, bul xuloo, bul rey, baalal ñëpp. Barke Cheikh Abdoul Karim.
Xalaatuma ko sax, lu ma leen di doyee, duñ samay nawle.
Yàlla defal na la ba pare, ba pare yi tamit nga baax, wóor na yonent bi. Baal nañ ñëpp, fair play nañ woote, fair play ba màggal gi jàll, fair play bu màggal gi jàllee incha Allah.
Aji Maas yaa mën a wax lu baax.
Billahi, fair play rek, dimbali play rek nañ woote ci màggal gi. Ba pare hygiène bi aussi nañ ciy bàyyi xel. Bu ñu xëyee ci douche yi nañ ci veillé. Ku ci dem ba pare këpp ci ndox, parce que munoo bàyyi sa day bu mel ni gourdin, day bi di piis nit ñi. Ku puub sottil ndox, ndox maa ngay ball. Civilisé lañ woote. Ba pare yi tamit ku ci nekk lépp nga fa, was gaa ngi fa di digal lekk bi, lépp nga fa. Wax dëgg Yàlla, màggal gi daal
Picc laa ko wax, 1000 picc.
Màggal gi daal, sart bi ñu joxe mooy que ni maam nee na bu ñu xëyee nañ jublu ci kaamil bi, wàcce kaamil. Buñ ko defee, xasaayitu Sëriñ Bamba yi bu mu fay ci kër gi, waxu Yàlla, waxu yonent bi la woote. Ku am sa mbubb indil sol, ku am sa dàll takkal, ku am sa caq takkal. Amul jëw, amul wax ju ñaaw, amul xiiroo, amul ŋaayoo, amul defante. Barke borom Touba, ndax the king of the bi tubaarikàlla yow la ko Yàlla defal. Ndax imaginel jëndal presque 27 góor ko ñu ci nekk 6 mètres 6 mètres ay jasneer. Cadre, Yàlla teral na la de. Man de musuma jënd 2 mètres jasneer. Barke borom Touba, xale yi ñëw, ñëpp ñëw. Kon nan fair play rek ngir jëmmi Cheikh Abdou Karim, dama leen ko ñaan. Na ñëpp ñëw ñu màggal ci jàmm, màggal ci salaam. Cadre bu ko defee jazakuna ala xeyran. Porte parole mënut a ñàkk, chaque jour damay woote fi mu ne déclaration, maa raw sëñ Bass Abdou Khadre fi mu ne.
Waaw.
Porte parole la ngi nii, saa bu ma xëyee sànni ci màggal gi ñaari bar rek.
Dese bariwul, waxaatal.
Waaw, hygiène bi tamit ñu ci bàyyi xel. Bu ko defee kuy ñëw na poxotaani set, ah, na wàq yi set surtout, ah, wax dëgg Yàlla defaru ba baax. Te xam ni bis bi c'est que day yokk, day yokk, day yokk jàmm, day yokk salaam, day indi mbég, day tax doo mer, day tax day yokk set. Moo tax tubaarikàlla set leen rek te civilisé, na ñëpp ñëw. Barke Seex Amadou Bamba, jàppale ñu kenn dara, na ñëpp ñëw. Ok, bis bi rek a ñu ñor. Bu ko defee nag cadre nag Ba ci li nga xamante ni gëléem jàpp li nga xamante ni tubaarikàlla moo di dama juum kii nu mu tudd bëy. Bëy nee nga doo ko rey.
Bëy dafa bëri histoire.
Waaw, bëy kenn du ko rey kon wax nga dëgg. Léegi tubaarikàlla daal bernde yaak lépp nga fa. Ku mën a ñëw ñëwal def fair play.
Dëgg la.
Aha, ma nga noonu, kontaan naa, jazaakuna ala xeyran cadre.
Bu ko defee.
Waaw.
Man naan ndox mi, ndekki naa ba suur ci wax ji.
Waaw.
Aji, màggal gi dina neex de.
Barke Cheikh Abdou Karim. Noonu dooram doolee mën a bëri. Laf jat.
Dinaa Muhammad Rasulullah, gaaroo gaar geeroo geer, ragal du dem jeex.
Déedéet.
Soo bëggee bëre te mënoo xeex, toogal.
Billaay wallaay.
Aji, bu ma la nee màggal gi dina neex, taqal téere ni màggal gi dina neex, laaj ma lu tax ma wax ko.
Waaw, laaj naa la ko cadre.
Bernel bu la ump ci àddina dina am ci sama bernel yi.
Loolu yaa ko mën. Loolu yaa ko mën.
Togg ba togg fonde, togg sombi, togg laax. Amaguma Ma tàgg ba ma direct ba ma commencé teg.
Dëgg la. Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañoo xaw a soxor, bëgguñu kuy wax lu baax. Ñu naan Tegal ma gaam, tegaguma gaam, damay wax sama màggal gi ba pare.
Dëgg la. C'est tout. C'est tout cadre. Ba pare invité nga waa Gambie ñëpp, nga invité ñëpp. Ba pare cadre ñe la bëgg. Ay ni la Yàlla def ni ma ci noppaloo ni ma.
Invité naa leen ñoom ñëpp, na ñëpp màggal ci. Yow ku la bëgg dama koy bëgg.
Billaahi. Ñëpp la bëgg. Léegi nag cadre porte parole wax na ba pare, ma wàcc.
Léegi aji, bul màcc.
Ah.
Xam nga bul wàcc aji.
Waaw.
Aji, damaa bëgg nga seedeel ma yi kàddu.
Waaw.
Aji, màggal Tuubaa gi ñu jëm.
Cadre, waaw, sëñ Seex maam.
Yiw rek laa ci soxla.
Wallaahi lool nga wax de.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bernel rek laa ci soxla.
Dëgg la, sëñ Seex.
Aji maas, ba ñaa ko ba amul dara loo xam ne dama koy luye muy dugg sama kër gi, lépp laa jënd.
Waaw, tout est neuf, bindal tout est neuf.
Kaas lépp laa jënd, amul lu may luye.
Dëgg la, sëñ Seex maam.
Damaa bëgg a màggal ci jàmm, màggal ci salaam. Damaa bëgg li Serigne Touba liggéey ñu gis ko ci màggalu Maam Ndiaye Savon gi.
Sëñ Seex maam Ndiaye Mbàkke, billaay dëgg la, incha Allah. Waaw kay. Mbàkke.
Aji Maas, dinaa berneel gan yi.
Sëñ bi.
Dinaa dalal gan yi. Dinaa leen jox ñu lekk ba suur.
Dëgg la.
Dinaa leen jox ñu naan ba màndi.
Dëgg la.
Dinaa leen jox tëddaay yu baax. Aji Maas, li ma gën a tuuse ci màggal gi mooy xasida Sëriñ Bamba yi dañ koy durusu ba fajar.
Waaw, loolu nga wax de. Laahi.
Aji Maas, amul lenn loo xam ne dañ koy def Touba te duma ko def man ci sama dal ji. Aji Maas, man damaa taxaw pour liggéeyal borom Touba. Barki Serigne Fallou Mbacke, ndax man Fallou aw bu sa jox réew ma càmmiñal maree ma kunta bàyyi Serigne Abdou Karim. Moom rek.
Dëgg la, te rakkal kiyel na la.
Aji Maas, te bu ñu nee màggal gi des na une semaine.
Incha Allah.
Laay dem wër doomu Serigne Fallou yëpp, ma joxe sama àddiya.
Loolooy ëbbi la bi nga maa la xam. Laa ilaaha illallaah.
Serigne Abdou Karim.
Macha ah, sama waa ji.
Yeesalaat sama njébbal.
La ilaha illallah, tey ma daanu rab de.
Ci soxna maam Mareema. Yeesalaat sama njébbal. Dinaa dem ci soxna maam Faat, yeesalaat sama njébbal. Dinaa dem ci sëñ Amza, yeesalaat sama njébbal. Dinaa dem ci sëñ Seex Ummi Mbàkke Balla Aïssa, yeesalaat sama njébbal.
Te yaa bëgg njabootu sëñ Fallou gi.
Dinaa dem ci kii nu mu tudd? Xalifa bi.
Sidi Muxtaar.
Du sëñ Sidi Muxtaar. Juum nga de, sëñ Sidi Muxtaar.
Kii xalifa bi xam naa ko di. Masha Allah. Sëñ Bas Muntaxa, sëñ Basiru Muntaxa, macha Allah.
Sëñ Basiru Muntaxa ma.
Sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Muntaxa Mbàkke, macha Allah.
Sëñ Muntaxa.
Ak sëriñ Abo.
Dinaa dem ci sëñ Muntaxa ne ko Mbàkke Balla Aïssa, ah, li ma ñaan sa maam de am naa ko.
Wallaahi ndeysaan.
Su ma jugee foofu dem jumaa ja. Dem ci sëriñ Fàllu Mbàkke, Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma ma kunta bàyyi sëriñ Abdou Karim. Ne ko Mbàkke Balla Aïssa, lu ma la mës a defal nga ma ko.
Wallaay defal na la koy mbay.
Ma ndam yi rëy na. Bu fi yemoon sax mu neex.
Wallaahi.
Sëñ Falloo ma teral aji maas.
Billaahi xam naa ko.
Sëñ Falloo ma def ni ma mel.
Wallaahi.
Fàllu aw bu sa jëx réew ma duma ko fàtte ba koroog yow mal xiyaam.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Xam nga Sénégal dafa naqaree wax, ndax boo nee sëriñ dañu naan Dafay bokkaale Yàlla sunu borom.
Dangay bokkaale.
Waaye man samay wax dama koy leeral ba mu leer. Man jullit laa. Man Yàlla rek laa yaakaar ak Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yàlla sunu borom moo wàcce ñu baax ñi pour ñu leen di jaamu.
Billaahi.
Waa man ma sepp ci sëñ Fallou bëgg ko.
Wallaahi ndeysaan.
Sëñ Fallou teral ma, def ma nu mu deful kenn.
Wallaahi dëgg la.
Aji Maas, lu nit naan bu ma at mii ma def ko wala 2 ans ma def ko, ma def ko ci weer.
Laf cat, macha Allah.
Kon nag ñëw leen ngeen santale ma Serigne Fallou Mbacke.
Waaw, ci jàmm ak salaam.
Dina jot joteem ma sant ko. Bijou Ngoné damaa wax lu am solo. Aji Maas dama Maam Ndiaye Savon. Mu ne ma am nga kër Touba? Ma ne ko ah. Mu ne ma waaye mbaa doo bàyyi Kazu Rajab Dakar, ndax xale yëpp ci yow la ñuy Kazu Rajab. Ma ne ko sëñ Touba, sëñ Touba nga màggal Touba, ma fekk ko ca màggal Touba nga dem ca kër ga berne. Waaye Serigne Fallou Mbacke ma nga ca Ndakaaru ca Maam Ndiaye Savon, ma berneel gan yi.
Macha Allah, incha Allah.
Rajo.
Yàlla nga yeggale sa sago barke.
Maa bu génne Maam Ndiaye Savon am na kër Touba, Kazu Rajab bi da koy bàyyi. Kazu Rajab bi dañ koy def chaque année.
Incha Allah taala.
Te buñ fi Yàlla bàyyee te ñu fekk ko te tal ko, année bii ma dëpp réew mi.
Wallaahi.
Barki Serigne Fallou Mbacke. Man yoonu Serigne Touba gi dama ciy dem ba jeex.
Wallaahi.
Li ma ci góobee gar ko, Alaaji Aji Maas.
Waaw, sëñ Cheikh, ziar nañ bu wér. Mbàkke yaaram, jébbalu naa de bu yàgg. La ilaha illallah.
Billaahi wallaahi, Aji Maas.
Gay.
Démb damaa ànd ak Zal Mbay.
Waaw.
Amul loo xam ne day dama koy jënd détail par douzaine.
Man ngay wax say mbir. Man nii.
par Cinq saako.
Man ngay wax sa mbir yow ëbbi la xëbi bii. La ilaha illallah, maa la xam.
Gan yi dinañu lekk ba suur.
Waaw.
Gan yi dinañu naan ba màndi. Gan yi dinañ tëdd bu fu neex.
Confort, confort.
Dinañ leen berneel, dinañ leen dalal, dinañ leen tatagal. Ñëw leen ñu màggal sant Serigne Touba Mbacke. Balak maaram ay sak Sadio Maam Jaara Buso. Lii laa woote ci màggal Touba gi. Te Aji Maas, ma wax la benn affaire.
Dëgg la.
Ndeysaan Aji Maas de, ndeysaan damaa bëgg lu ma wax mu ne dëgg la.
Ah, xalifa ngay Yàlla la teg ci jal bi, kenn mënu ci dara. Man de dama nangu ni nga may gisee nii.
Yow da ngaa baax.
Woo pop pop pop
Moo tax Yàlla dalay teral, da nga ñàkk ki ñaan.
Woo pop pop pop.
Yow kenn
Yàlla la lii.
Yow moom xolal, bu ma demee ci xabru Serigne Fallou, yow laa koy kalaameel.
Waaw.
Dinaa ne ko nag moom sëñ Abdou Karim lay topp.
Waaw, moom rek laa bëgg. Ay, maa bëgg Cheikh Abdou Karim.
Karim rek la bëgg.
Ah illah.
Waaye dama lay kalaameel sama waa ji balaa déwén. Yàlla na gën a tàkk.
Amin, barke Cheikh Abdou Karim, amin. Sëñ Fallou mën na ko.
Yàlla na Serigne Fallou Mbacke boole ci milliardaire yi.
Amin.
Ndax Aji Maas, yow boo amee kenn du sonn. Yow nit ku baax nga, mais lenn rek moo ma jaaxal, boo amee da nga beew, da nga tiitaru.
Jërëjëf, Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Maa gore.
Bu yoree benn 1 million day tiitaru, fu ne lay cappi-cappi.
Wala ma jox ko año yi.
Ba pare dégg nga.
Bu ma ko amee baax na. Lay lay la la.
Du ma ko gis.
Fu naan digganteem ak año vert.
Kenn du ko gis, ku ma jàng ci direct bi di la reetaan.
Dafa bon, man rek la yàpp.
Xaalis kenn du ko gis. Aji Maas bu amee xaalis kenn du ko dégg. Aji Maas daal, man dinaa ne sëñ Fallou may ko rek. Ne ko nii la ko Yàlla bindee, may ko rek. Munuma ci.
Non, dama gaaw a bew. Ak maa gaaw a bew.
Ak a gaaw a bew.
Oh.
Aji Maas bu yoree 500 000 ci sako sam.
Ba pare bolow laa gëm, bolow.
Bolow.
Ci saa si resto laay dem.
Wala bu xëyee restaurant dem piscine. Am na piscine boo xam ne ci digg bi ngay toog, fa lay njëkk a dem kii fa.
Def bërëns.
Lu ma leen wax.
Noonu laa mel de.
Man loolu mooy vie wam.
Man sama vie loolu la.
Te donc nag kuy dund da ngay def yëfi kuy dund, boo deewee ñu xam ne dee nga.
Año. Boole ci año gulaare año. Du ma ko fàtte ginnaaw mukk. Gume. Ouh, c'est mon plat préféré.
Ah, wooy. Moo li ma la war a ñaanal ci sëñ Fall dafa bari, dama lay changé, damay dem ne ko damaa bëgg nga changel ma ko Mbàkke Balla balaa nga koo may. Mu ne ma lan nga bëgg ma changé ko? Ma ne ko añoo na wan ginnaaw añoo.
Du gaaw de.
Ci loolu laa lay njëkk a ñaan, ndax xam naa ne bu ma la ñaanu ci loolu sama xol bay dagg rek ba jeex.
Waaw, naan ay Adji Mass, xoolal sa rafetaay, xoolal sa taar, ay Adji Mass ñii looy doyee ñii.
Aji Maas bu la nobee day jàkkaarloo yow naan la dama la nopp.
Da nga rafet.
Rafet.
Wéeruma di dama manqué.
Benn xaritam ñëw ci man ne ma doo wax ak Adji Mass. Adji Mass faram bi bu toogee sax da ko naan chéri dama laa nopp, yaa rafet, yaa jantal.
Yooyu laay def, bu ko defee muy fippu.
Bu ko defee nag xale bu góor bi di fippu, yëg taaram ba ko fi dem seeti keneen.
Waaw, bu ko defee rek ma ba ko mën a ma muy xool samay portrait. Am na koo xam ne moom xam nga dama ko tàmmal yu neex, muy lekk ka naan. Fan yi laa ko romb ba ñuy génn ba mel ni rato bu jëm ngénte fourchette, ma foog ni day ree, mu ni ma dama fange. Dama mën toppatoo góor, moo tax ku ma ci bàyyi nga. Am na benn borom ndel boo xam ne moom dama mel ni ku nu xaañ fan yi, boo ko gisee day toog rek jommi ak ma koo bàyyi. Kooku dama ko bàyyi ba fàtte couleur kanamam. Kaarul maa ngi génn ambiance nga jaay sa jaay bi ba ci kanam.
Seydina Muhammad Rasulullah. Kii topp gi ma koy topp, yàlla na ma ko Yàlla baal. Adji Mass, topp gi ma koy topp, yàlla na Adji Mass a gën a neex ci àdduna. Man Adji Mass samay daaneel. Adji Mass bu ngeen toogoon waxtaanu Adji Mass moo tax kii yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Adji Mass warul am dara lu ko naqari. Yéen xamoo leen ak Adji Mass dafa baax. Man dama naan ko aji, mu ne maa, ma ne ko bul xulloo, bul histoire, ñëwal toog dajj ma, ma teral la. Parce que aji dafa neex ba pare lii nit ñi di xëccu, moom xëccuwu ci dara. Moom lu waay am ci àdduna yéene na la ko. Man loolu rek moo tax mu neex ma. Man di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam. Ku neex la, ku ma bëgg nag, nangul ma. Moom li ma Yàlla may moom, balaa kenn di ma ko nangul, moom nangu na ko ba toog. Danaa ma cadre, mu ne ma man maa la nangul, te du jaar sama tur, cadre rek la may wax. Non, lu neexee ni dootul am léegi.